Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu taxawaay bi am solo gi nga xamante si nii am na ko solo, ndax fulla mooy jaay daqaar baa ma ñam jeexal ko. Reewande ceebu jën la, kër goo dem fekk ko fa. Waaw, ay mag yu réew ñoo dajaloo woon ne dañuy manifesté wu. Yow nga ne dangay manifesté wu, waxoo ne diw dafa seer, waxoo ne suukar dafa seer, waxoo ne luyaas dafa seer, waxoo ne transport dafa seer, waxoo ne marchandise mi amatul ci dëkk bi, nga nekk fa di saaga, di insulte. Parce que naka lañ lay jox autorisation de marche, nga ne marche pacifique ngay def, nga ne da ngay def marche insulte. Loolu bu ngeen ko tollantiwaatee suba ñu tollantiwaat lu ko raw. Yéen a ngi takk rajo yi nag di mbër mbër yi, fu ne ngeen dem fa di wër plateau yi. Man gis nga bu ma la xasee def li ma lay def ba pare, man jàll naa ci nekk ci leneen. Bi ma leen ñamalee li ma leen di ñamal boobu mi ngi ma fekk ci àll bi may liggéey, maa ngi continuer ci liggéey bi. Gis naa ne nag yéen a ngi wër plateau yi, plateau bu ne ngeen na fa naam daraame nekk fa ci man. Man ba may wax du tey, man ba may jàkkaarloog Macky Sall laax bi di tàng ma ciy dugal sama loxo, booba kenn xamu leen. Booba ba léegi laa toog, Macky Sall yor armée, yor police, yor gendarme, ma bokk ci ñuy wax. Kon du ngeen dem ba opposition man maa tiital wala ngeen ragal loo ma. Barke alxuraanu karim, li ngeen waxoon bu ngeen ko tollantiwaatee ma waxaat leen lu gën a garaaw loolu, parce que Sonko leen gën fuuf. Ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara, taxawaalu ba seen àdduna jeex, ñu bëgg naan dañuy opposé wu. Lu ngeen opposé wu? Bu ngeen opposé wu da ngeen di dem ngeen wax jafe-jafe askan wi. Ah, meew daa yokk, gisoo leen ko. Suukar yokkut, gisoo leen ko. Ndox am na, courant am na, lépp a ngi dox, nawet baa ngi dox. Léegi ngeen wut marche, amu leen lu ngeen wax ne da ngeen di saaga. Ku ngeen insulté da leen di insulté. C'est ça, c'est ça. Dama ne yéen a ngi wër plateau yi nag, bu ngeen ko poree ba ma ñibbisi ngeen abal ma. Man yat bi moom ku ma ko limbaar danga ma koy abal, ma limbaaraat la ko. Waaw, yat bi moom man bala ngay dóor sax ma nangu yat bi duma la. Pour du wax ak yéen, pour du seen nawle, man sax duma seen nawle, man sax duma seen nawle. Dama xam ne mbir yaa ngi bëgg a ëpp, ma ne naa ñëw am lu ma leen mosal. Bi maanaam bu fekkoon dama leen doon ruux sama baaraam bii, lii catul wee laa leen ruuxagun. Suñu ñëwaatee sama baaraam bi dama naan ko dabaj bam sar, dabaj dabaj laa wax, dabaj. Waaw, li ngeen di jaay ñoo leen ko ëppale 115,000. Réew mi dañ koy defar, dañ koo jox président Ousmane Sonko pour mu defar ko, ñu di ko accompagner. Du nangu ay samba boy yuy taxaw di saaga président Ousmane Sonko, loolu kenn du ko nangu, ce ne passera pas. Loolu du fi amee. Loolu bu ngeen yaakaaree ne nit ñi dañ leen di bàyyi ngeen di wax lu leen neex, loolu du fi amee. Plateau bu ne nag yéen a ngi fay toog, gone moom boo ko dumaa faaw nga bàyyi ko mu jooy. Jooy mënta ñàkk ci yéen, jooy mënta ñàkk ci yéen, faaw ngeen jooy, ndax duma yee mett nag. Dama leen a mooy te dama leen a mosal lii laa leen ruux, lii laa leen ruux catuwe. Bu may ruuxaat baaraam bi lay bës ba mu sës, ba mu sës da baj. Waaw, yéen chaque jour ngeen toog ci plateau yi di sosal président Ousmane Sonko, di ko waxal lu dul dëgg, ngeen wax ñu tontu leen. Ah, te yéen li ngeen wax sax yéen tontuwuma leen lu toll noonu. Wolof yee dëgër xamu leen ko, wolof yee dëgër xamu leen ko. Yéen xanaa yéen baat bi ngeen tudde président Ousmane Sonko, yéen xanaa yéen ku leen ko tudde woon da ngeen di dee, da ngeen di dee. Doyatul ngeen am seen ñàkk jom, jël suñ groupe, suñ numéro téléphone yi di ko dugal seen groupe WhatsApp yi, di ñu jéem a saaga. Ngeen yaakaar ne mën ngeen ñoo intimider, ngeen yaakaar ne ña ngeen fa dugaloon ñu génn, ñun noonu la ñuy def. Bañ duggee ci groupe ba dañoo présenté nu naan nu dugal nañ fi Ngoné Saliou, dugal nañ fi Moustapha Diop, dugal nañ fi Caporal, dugal nañ fi seen ministre ak seen député yi. Ñooñu ba ngeen leen dugalee am na ñoo xam ne dañ leen waxoon seeni doomi bàjjan ngi ñëw.
Maa tey dugalal leen i prono parce que loolu ngeen mérito. Maa tey yéen a jël sama numéro dugal ko ci. Ma ne leen ma jox leen avertissement 22 heures, ne leen bu ngeen ma génneewut ba minuit danaa leen dugalal i prono. Ngeen génneewu leen ma, ma ruuxal leen ko ci. Léegi woo nan waa ji, léegi waa ji léegi lañ ko woon ne ko dimbali nu dugal nu, mu ne du nu dugalaat. Yow sëñ bi, yéen yaradi ko ngeen nekk ak xamadi wër dëkk bi, tekkiwu leen dara, bëgg a sonal nit ñi. Ah, yaa gis koo xam ne naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow ñun danoo ñaan Yàlla jaar fi nga jaar, toog ci ab télévision naan man sama toxum yàmba nëbbuma ko kenn. Danoo ñaan Yàlla loolu. Xale yi gën a ndaw sax ñaanuñu Yàlla loolu. Ngeen bëgg a sonal nit ñi, di amerde nit ñi, bëgg a fontoon nit ñi. Loolu kenn du ko d'accord, ce ne passera pas. Réew mi fi mu jaar ba jot ci moo gën a metti li ngeen di teg. Chaque jour ngeen di dépassé président Ousmane Sonko, te aw dàllam rek moo leen gën, aw dàllam rek moo leen gën. Dama bañ ba vidéo ba ma koy def ci salle de bain laa dem toog fa, ndax nawloowuma leen. Ci puubukaay laa dem toog fa def ko. Waaye dégage waa yow.